Palais bi. Billaahi, ñi laa ko doon waxee. May wax ma ni dem leen ngeen xool, ale ngeen dem leen ngeen xool ak Ousmane Sonko ci lépp loo xamante ni lu koy luy tax mu mën a am accès ci pouvoir bi la. Du ci wax, du ci dox, du ci xeex, du ci kaso, du ci amul lenn loo xam ni ñoom dund nañ ko te ñun dunduñ ko. Amul te liñ ci dund sax ñoom dunduñ ko. Biñ demee ñoom ba jot ci pouvoir bi, ci lañ delluwaat ginnaaw. Te noonu ñu fiy taxawee le Sénégal, noonu lañ taxawee pour Sénégal, te noonu la ñuy taxawee pour Sénégal, ci loolu rek lañ nekk. Léegi nag man li ma bëgg ñoom ñu comprendre ko bu baax, ñu xam ko, ah, mooy réew mi dama koy répété waat, bàyyu kenn moomu ko. Réew mi bàyyu kenn moomu ko. Te Sénégal bu kenn découragé, du Ousmane Sonko yi moo ñuy découragé. Lu jàll rek day jàll. Lu Diomaye Faye moo ñuy découragé, déedéet. Lenn xam naa ko mooy Sénégal dootul amati président bu dul wax dëgg. Homme politicien buy wax lu dul dëgg ak li jël engagement yi mu dul defati, loolu dootul amati. Na Ousmane Sonko dañ koo vaara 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 vaar. Àdduna moo toll foofu ci xarala yi, loo wax te du dëgg, après dañu ko indilaat tegal ko sa kanam. Sénégal naa la benn affaire xaw ma kuy nekk président Sénégal après ñi, mais xamal ni wàllu wu Yàlla lay doon, xut bu samaano jamono lay doon. Xamul lu tax? Parce que da koy wér bu wóor ni moom lu mu mënul du ci dugg, lu mu engagé du ci dugg, ndax da ngay weeru. Parce que politique bii nii ñii waa Pastef def nii moo xew yi, te ñoom xamoon nañ ko ci période Macky Sall. Fu Macky Sall réussir ko woon, Macky Sall réussir ko woon de. Politique bi waa Pastef de def nii moom xam nañu Macky Sall ba mu koy def, gars dañoo jàkkaarloo ne Macky Sall li mu bëgg a doxalee nii mënul nekk. Politique gu parparloo, politique gu gis dëgg gëmm ko, politique gu nax ay nit baratine leen ba jot ci pouvoir, politique gu lijjanti sa bopp kese ak ñi la ànd ak yow, politique gu topp ak nit lu mu la wax rek dëgg la, ku ànd ak yow ku lay tàccu rek moom nga d'accordal. Politique boobu amatul si àdduna, amatul, dafa xew yi. Léegi loo wax nit ñi dañuy tàppe seen portable léegi xool ndax dëgg la wala du dëgg. Àdduna moo toll foofu ci période dañ toll ci xarale boo xamante ni àdduna bi loo jaaxal tàppe léegi-léegi Google wax la ko léegi-léegi. Boo duggee léegi-léegi ñu wax la kan moo nekk Sénégal koo xamante nii lii la liggéey, ban année la commencé, fan la commencé, ku bëgg xam di nga xam ci moom. Foofu la àdduna toll. Américains yi même chose la ñuy def. Donc ñëpp a nekk ci même longueur d'onde. Loolu ma il faut mu leer, il faut mu leer. Léegi nag activiste moom, activiste, activisme comme ñoom dañoo naan non, ku ne naan activiste la, ñu naan activiste du ànd ak nguur, du ànd ak parti au pouvoir. Activisme moom, rappel à l'ordre bi ñu baree bari ñoo si adhéré. Gis nga keroog après manifestation bi, association yu baree bari dañ ci adhéré. Touba, Diourbel, Fatick, Tamba, xoolal Louga ba Mali, fu nekk la nit ñi di adhéré. Louga, Saint-Louis, man damaa mujj jommi sax, ñëpp ngi adhéré. Incha Allah dañuy def tournée, dañuy dem si, on va voir tous les marabouts. Incha Allahu rabbi, seeti leen. Bu ñu seetee marabout ba pare, après ñeen wax injustice ak ni ñuy abusé ci kaw doomu jàmbur ñu tëj ci kaso bi. Azoura Fall yaayam gënul yaayu Abdou Nguer. Azoura Fall Kayre yaayam gënul yaayu Assane Diouf. Ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, ngéntewul du moins tabaskiwul, gisul doomam yi, gisul dara, deful dara ay doomam, xamuñu nu mu dundee ci kaso bi. Ñu fàtte ko ci kaso boobu ba léegi, jugé wuñ ko, àtte wuñ ko. Te liñ toppee Assane Diouf moom lañ toppee woon Azoura Fall, moom lañ toppee woon Kayre. Ñu bàyyi leen ñoom ñu dem toog seeni kër, ñu bàyyi Assane Diouf, xañ ko tabaski, xañ ko lépp. Kan la yaayam gën kan? Mais lu tax ñu jàpp Assane Diouf bu ko toroxal nii, fàtte ko ci kaso bi? Mais lan la Kayre gënee Assane Diouf? Lan la yaayu Kayre gënee Assane Diouf? Lan la li mooy lan mooy li mooy jub jubal jubanti.
Assane Diouf moom vraiment c'est.
Li mooy dëgg, li mooy justice.
C'est triste.
Kan mais ban doomu Sénégal moo taxaw di défendre lii?
Ñaar ñi dañoo ñëpp baat ci réew mi.
Mais dama mais lan moo mais kan moo am sañ-sañ ak maanaam ñàkk jomu taxaw mais di défendre lii nii quoi? Kan mais kan moo ñëw taxaw suñ kaw ci débat di défendre lii nii? Kan moo koy def?
Ah, xanaa ñu mel ne ñoom.
Kan moo taxaw rek ne ab maanaam ñii nii, Kayre mii nii ak Azoura Fall mii, ñoom ñoo gën Assane Diouf? Wala ñoo gën kii?
Ñoo ñëpp doole ci réew mi nag.
Mais loolu laal, mais lan moo tax lan la wala ñii wala c'est-à-dire Bu fekkee ni Macky Sall lañ doon wax, Macky Sall lañ doon wax.
ay doomu Ousmane lañu.
Macky Sall li ñu leer ak ñoom li ñu gouverner nii, gis nañ Macky Sall leen gën. Nit ñi gis nañ loolu. Ndax Macky Sall loo ko mën a waxal musul taxaw ci parlement bi fii naan day effacer ay nit.
Mësta am benn premier ministre mus ko def ci.
Arrestation yi xew fii, connerie bu nekk def nañ ko fi ñoom waa APR bi ñu koy def, am na yoo xam ne sañuñu ko. Corriger ay protocole Moussa Diakhaté kan man da ngay jaaxal juge mu lay wax loolu.
Ah, mësta am.
Na ma ne. Léegi nag bu fekkee ni daa am lu ñu bëgg gëmloo Sénégalais yi, ñu bëgg ci noppi, nit am ñàkk jomu taxaw di ko défendre. Nekk ci débat yi di wax pour sa looy def sa poche, nekk ci débat yi di taxaw di dof doflu, booy xeex góor jigéen sax ay nit taxaw di la saaga. Mu mel ni dafa mel ni góor jigéen ñi sax léegi dañoo métamorphosé wu dugg ci affaire yi di ci profiter. Sénégal fan la jëm?
Sénégal kenn waxatu ko fi mu ne moom.
Donc rappel la, rappel à l'ordre. Boo ko seetee, gis nga dama gis nga dama koy waxee, damay dugg fii, génn fii, duggaat fee pour fàttaliwaat Sénégalais yi, parce que dañu gaaw a fàtte.
Mais noonu la.
Te gars yi tam ñu yaakaar dañoo ragal, ragaluñu leen.
Waaw, c'est
Fii ragal amu fi.
Xam nañ ko sax.
Amul luy tax ñu dellu ginnaaw. Du ngeen dara sunu kanam lu dul ay doomi aadama. Ñun Yàlla lañ gëm, yonent bi lañ yaakaar, yaakaaruñu keneen. Ñun xaat suñu dee ak suñu dund ci Yàlla la jóge, ci Yàlla la bàyyeekoo. Doomu aadama yoru ko. Suñu wërsëg li ñuy dundee, doomu aadama yoru ko, Yàlla moo ko yor. Lu ñu war a wax pour ngeen dégg ko, da ngeen koy wax ngeen dégg ko. Arrestation yi ngeen def Moustapha Diakhaté dafa ñaaw te day gën a tuuti leen rek lay def ak tuuti justice sénégalaise bi kese.
Humiliation.
Honoré leen justice bi benn yoon. Lu leen neex def leen lu leen, mais di ngeen dégg dëgg, ngeen dégg ko nii wala ngeen dégg ko nee. Dinañ jàkkaarloog yéen ci nii wala ci nee, ci lépp loo xam ne nag yoon may nañ ko, dinañ ko jël ci def ay manifestation, def ay communication, def ay propagande, leeral sénégalais yi, dem ci kër sëriñ ci dem fépp comme ni ñu ko doon defee ak Macky Sall. Noonu la ngeen koy defee yéen. Bu ñuy demee ànd ak yéen, ñun duñu ànduñoo ak yéen.
Wallaay.
Parce que seen jikko neexuñu. Dëgguwu leen, du ngeen ay waxkatu dëgg.
Waaw.
Loolu maasa, loolu dafa war a leer.
Kooku foog ñu nit ñi.
Dëgguwu leen, nekku leen ci dëgg.
Foog ñu safoo ko seen noppi ba mu saf sap.
Waaw, nekku leen ci dëgg. Loolu dafa war a leer. Loolu leen ko wax ñu xam ko. Parce que bu moment bii nii nit ñi, parce que man dama jot pas mal d'appel quoi. Man loolu bokk na ma sax si li ma tax may waxee nii. Ay non, moytul, parce que dafa mel ni jàpp nañ kii Kërëb kërëb kërëb.
Ñëpp la ko.
Tawakkaltu damay waxaat Tawakkaltu alallah, laa xawla wala quwwata illa billah.
Man ñu bëri ma woo, ñu bëri ma woo.
Ma waxaat ko, tawakkaltu alallah, laa xawla wala quwwata illa billah.
Wallaay.
Waaw, fii Yàlla rek a fi nekk, keneen nekk fi ku dul Yàlla.
Laay, dëgg la.
Waaw, bu ko weddee moom, ñoom nañ ko xool ci ñoom ñooñu ak Macky Sall.
Dëgg la.
Nañ ko xool ci ñoom ñooñu ak Macky Sall.
Léegi nag Karim, xam nga yaa fi ne woon Oussou maquette man la. Léegi sama benn xarit démb la ma jox benn tur ci parti Oussou bi. Nee na parti Oussou bi léegi nañ koy woowee pastel. Kon mbokk yi, sama xarit bu neex ba nga États-Unis.
Gars lu la leen tuddee, gars lu la leen tuddee.
Te kilifa bu mag la de, ma nga foofu ci Nations Unies la liggéey.
Ndeysaan.
Nee na ma léegi nee na man maa créé Oussou. Xam nga man maa commencé di woowee sa waay Oussou. Nee na ma yaa fi créé Oussou, yaa fi créé officine, yaa fi créé mouton, yëpp yaa fi créé. Mu ne ma Karim moo créé maquette man. Mu ne ma léegi nag man maa créé pastel. Mu ne ma danga naa Oussou borom pastel. Kon nag mbokk yi, loolu nag maa ngi teg ci loxo Nina Diop mi ma gis ci Nafi Puy, Ñang Fall, Papa Gueye, LCA TV. Léegi bu kenn waxati ay guñaafiye, bu kenn waxati leneen daal, Oussou borom pastel.
Oustaz Djibi Sow bu XFM mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar bu baax, moom tamit mi ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Gars yi ñu ngi lay bëggee bu baax baax, ma sœur. Gars yi ñu ngi lay bëggee fu nekk si àdduna bi.
Ñu ngi bëggee ñëpp, waaw. Gisoo, démb damaa sa benn xarit, comme yaram dafa xaw a.
Ndey Daba aussi, Ndey Daba Diop, Ndey Daba madame Diop Touba, moom mi ngi lay bëggee Ñëpp ñu ngi lay bëggee.
tamit. Maa ngi koy nuyu Ndey Daba. Fayal ma ñëpp. Gis nga démb sénégalais yi, comme ni ñu gis ne yaram dafa xaw a diis tuuti, démb dafa am sama xaritu pharmacien bu ma woo ne ma benn xaritam moom moo ma yónnee ay vitamine C ak yu kenn xamul démb. Ne ma naan ko pour ndax yow da nga am solo ci réew. Mais loolu yëpp taxawaay sénégalais yi la. Ñu lay gërëm moom bu baax nag, mon frère.
Ma sœur, bëgg naa la bu baax a baax.
Waaw, di la gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom bi, Yàlla na la borom pastel bàyyi fii. Waaw, ndax dëgg-dëgg nun daal yow lañu fi dese. Waaw, rappel à l'ordre na mooy sunu yaakaar, te mooy yaakaaru Sénégal. Donc di la ñaanal Yàlla sunu borom bi la fa la cat, yokk sutura bi, yokk mën-mën bi ak kàttan bi, ba nga yàgg di taxawal Sénégal.
Amiin, amiin.
Yàgg di taxawal diine.
Amiin.
Yàgg di taxawal démocratie.
Amiin, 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 amiin.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo. Régie, préparé leen ma affiche yi.
Déjà ma sœur, dafa am, déjà dama lay remercier. Di fàttaliwaat ne suñu devoir mooy fàttali Sénégalais yi lii dimbali Sénégal.
Dëgg la.
Amul découragé nag.
Wallaay.
Comme ñun ñi nga xam ne xola ñi ngi fi ànd ak ñoom, Sénégalais laay wax de. Ñun ñoo tëddoon ci hôpital yi, ñu fekk ñu fa indi ay millions yu dul jeex, duñu ko jox, ñu ne duñ ko jël. Ñu fekk ci hôpital yi jox ñu passeport diplomatique, ñu ne duñ ko jël. Ne askan wi la ñu àndal, du ñu lekk alalu pouvoir.
Am na.
Ñun ñoo nekkoon di xeex fii, tëdd ay atu atu kaso. Avocat yi ñëw duñu wax ñu def ay demande de liberté provisoire, ñuy bañ. Ñun keroog bi ñuy génn maak Cheikh Omar Diagne prison bu avant bu mujj bi nii, dañu taxaw ñu ne dañu bàyyi sous contrôle judiciaire. Maak Cheikh Omar Diagne ñu jàpp ñu yóbbu ñu. Bi ñu génnee kaso bi rek, dañoo gis oto DIC garé ci bunt bi. Ñu yàpp ñu ci oto bi, yóbbu ñu DIC. Ñu ne ñu nañ signé pour accepter pour dem di signer si sous contrôle judiciaire, nga xam ne chaque vendredi da nga dem ci juge, bureau juge bi, signer Def présence.
Def nga ko combien de temps?
May leen du ma ko def, defu ma ko man.
Nga bañ.
May leen du ma ko def man. Leen delluwaat leen ma si kaso bi. Gis nga détermination boobu nekkoon ci ñun, tey la gën a nekk si ñun.
Wallaay, noonu nga mel.
Gis nga ne kuy xeexal Yàlla doo découragé.
Déedéet.
Xam nga lu neex ci xeexal Yàlla? Yàlla laajul kenn résultat. Seytaane mooy jàpp suñu xol yi di ko jax-jaxal rek. Ñii ñaa ngi lay raw, ñii am nañ lee, ñii am nañ li. Yàlla pare na.
Dëgg la.
Li nga war a am doo deeta amoo ko. Fi nga war a jaar doo deeta jaaroo fa. Li nga war a nekk doo deeta nekkoo ko.
Déedéet.
Nañ gëm Yàlla, ñu wakkilu ci Yàlla. Tey ñii nii yëpp nga gis ne ay Ousmane Sonko, ay Diomaye yëpp ay nit yu baax la ñu woon de. Ay nit yu bëggoon Sénégal lañ. Xam lu lañ ko yóbbee? Ah, propagande, communication, jaxasoog ay nit. Kii ñëw, kii ñëw, jaxase sa xel, jax-jaxal, seytaane dugg si, dugal la ci loo xamante ne doo xam lan la. Nga dem ba mujj nga bàyyi, nga yaakaar ne problème yi Yàlla réglé wu ko, nit ñi ñoo koy réglé. Kenn yorul wërsëgu kenn. Sénégal nañ ko taxawu, ndax mag ñi dañ ko liggéey ba mu jekk, teg ko ci loxo yu jekk. Ak lu mën a xew, Abdou Senghor teg na ko ci loxoy Abdou Diouf. Te état la bàyyi ci loxoom. Ak lu mën a xew, Abdou Diouf teg na ko ci loxoy Abdoulaye Wade, te état la bàyyiwoon ci loxoom. Ak lu mën a xew, Abdou Diouf teg, Abdoulaye Wade teg na ko ci loxoy Macky Sall, te état la bàyyiwoon ci loxoom. Ak lu mën a xew, Macky Sall état la teg seen loxo. Nañ waxante dëgg. Li fi xew yëpp, Macky Sall fexe na ba gérer ko.
Dëgg la.
Fexe ba élection am yu transparente, ñu voté ko dignement, Sénégalais yi jug.